Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ak ay mbokk yi, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di ziare waa réew mi ak waa bitim réew, di ziare waa àddina bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di leen ziare yéen ñi nga xam ne yéen a ñu ñëw seet si woon seen mbokk Serigne Khadim Seck, ñu gën koo xam ci Serigne Khadim borom wéral. Mooy fas yéene lu ñuy wax mu doon lu wér, lu ñuy def mu doon lu wér, lu ñu wax ne mën nañ ko it mu doon lu wér. Waa kay, kon xam naa ñu ñëw ci laaj yi ñu laaj rek, incha allah ñu tontu ci suñu kéemtalaay kàttan. Waaw, bu fekkee wàllu asraar, waaw, dañoo boole gëstu ak jàng, waaye ak loo xam ne dañ ko donne ci suñu waajur bi nga xam ne mooy suñu waajur bopp. Waaw, nga xam ne léppam da koo jeexal ci alquran ak tur Yàlla.